Bul mer bu sa jëkkër yuuxoo la. Bul mer bu la sa jëkkër teree nga dem fenn. Bu la sa jëkkër terewul ngay génn léeg-léeg, xamal ni bëggu la. Su la sa jëkkër terewulee léeg-léeg sooy génn, genre yére yi nga xam ne yaa ngi koy sol, xamal ni bëggu la. Bu la sa jëkkër terewulee léeg-léeg xeesal bi nga xam ne pommade yi nga xam ne yaa ngi koy utiliser ci sa yaram, xamal ni bëggu la. Léeg-léeg bu sa jëkkër confisqué wulee sa téléphone, xamal ni bëggu la. Góor gi la bëgg mooy ki lay surveiller. Góor gi la bëgg moo lay tere naan la bul ànd ak diw, bul ànd ak kee, wala bul ànd ak ka ca des. Góor gi la bëgg mooy ki nga xam ne même bu 6 heures 18 heures jotee sax danaan la waru la fekk ci mbedd, même su nekkee en voyage. Sa jëkkër pour moom li muy def du contrôle, du mépris, waaye pour aar la la. Su la sa jëkkër laajulee kan ngay waxal téléphone, xamal ni bëggu la. Jigéen ñi nga xam ne kenn yaru leen, ñoom ñooy xalaat ne góor ñi dañ leen bëgg a contrôler. Góor li mu bëgg mooy nga doon ki gën, nga doon koo xam ne àdduna bi yëpp ku la gis danaan la waaw. Day def loolu nag pour yeneen jigéen ñi xool ci yow pour mën a soppeeku. Loolu la ñuy wax aar ci jëkkër, waaye du rekk génne xaalis du joxe. Jigéen ju baax balaa muy def programme pour génn, daf ciy waxtaan ak jëkkëram ba pare. Décision bi jëkkëram di jël nag ak lu mu mënti doon, daf ciy kontaan. Su ne ko demal, mu kontaan. Su ne ko bul demit, da ciy kontaan daal di toog. Genre jigéen yooyu la seen jëkkër di jox confiance 100%. Am na jigéen ñu bari sa jëkkër daf lay interdit pour nga leen di fréquenter, ndax daf leen xam bu baax, waaye du bëgg wax la lépp. Waaye su la teree déggaloo ko nga dem ànd ak ñoom, ah, day xëppi bëtam di la seetaan. Bu ëllëgee nag nga màtt sa loxo wiccax fu kenn newul. Góor góor la, melul ni jigéen, déedéet. Même su commencé sax di yuuxu ci kaw jabaram, bañu ko de, mbëggeel la, ndax da koo bëgg, da koy protéger. Li muy bëgg kay mooy jabaram changé, doon ki nga xam ne moo gën ñépp. Bul mer bu sa jëkkër yuuxoo la. Bul mer bu la sa jëkkër teree nga dem fenn. Bul mer bu sa jëkkër boo ko laajee mun la joxuma la. Bul mer. Bul mer su nee la sa téléphone dama bëgg nga teg ko. Dafay def noonu parce que dafa gis ni da nga rëy te rëy baa ngi yokk. Léegi nag bu fekkee ni lim la tere yépp teg nga ko, day xam ni yaa ngi soppeeku. Soo bañee nag, chefam ngay mujjee nekk.